Mbokk yi, ñoo ngi am kontaante ak mbégte bu baax a baax. Tey mbokk yi, ñoo ngi fi Albourakh seet si nga xamante ni mooy Petit Production, ah borom le 18 février. Defe naa mu nekk bés boo xamante ni mbokk yi, képp koo xamante ni bëgg ngaa gis làmb rek, boo ñëwee fee ci arène nationale, defe naa di nga fekk làmb ju mag, làmb ju neex boo xamante ni gannaaw léegi grand contre petit dafa xew. Petit ñëw andi grand contre petit, dox ci diggante ki nga xamante ni mbokk yi mooy Naaw Sokaas ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Siteu bu Ngor. Ñu ciy jaajëfal ki nga xamante ni mooy Petit bu baax a baax. Tey ñu seet si ko, bëgg waxtaan ak moom ci journée bi nga xamante ni jëm na ci, ndax mbokk yi am na combat yu neex a neex yoo xamante ni am na ci bi bés boobu. Laataa loolu rek, dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Petit, nuyu naa la.
Ouzin, fay naa la. Ginnaaw ma sant ya ñu sant sama ñaari waajur, maa ngi sant sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacke baax, di nuyu waa Bambey, waa Ngoy Aliou Sylla gépp, di nuyu waa Alburax bi ma fekk fii ak waa Zado, di nuyu sama grand Baye Ndiaye, grand Aziz, di leen sant, di leen gërëm seen taxawaay, parce que tax jàpp nañ ci bés bu baax a baax quoi. Di nuyu Pël bu rafet tamit, gis naa taxawaayam ci bés bu baax a baax. Di nuyu sama staff, Ndiaga Euro, waa Petit Production bi yëpp, waa Bambey, waa Ngoy Aliou Sylla, parce que tamit nit ki foog nga sant quoi, parce que ñi lay jàppale foog nga leen di sant. Zador du ma taxaw, du ma jàppale. Alburax tamit duñu cee taxaw ci bés bi, am lu leen jaral lu bëri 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 ñu ko ciy def. Loolu nag maa ci sant ñëpp, di ci sant sama waa dëkk tamit, waa Ngali Sylla baax, waa Bambey, waa Medina nga xam faa yeewoo. Di sant mon ami, mon frère Albes, nga xam ne tamit fu ma jëm ñooy ànd presque. Xam nga, dina nuyu, di nuyu sa caméra, di nuyu waa ETR, di leen ñaanal ngeen nekk am ay télévision yu mag ci réew mi, incha Allah, te Yàlla suñu borom dina ko def.
Bi ma nekk sa ñaata journée?
Ah, man damaa teg ba sonn rek, Ouzin. Man fi mu toll xamatuma sax, billaay wallaay, Ouzin, lamb.
Ci saison bi la.
Daa am li ma sama deuxième journée nag. Non, bi ma sama première journée sax, parce que lamb ji daawoon la quoi. Bi mooy sama première journée.
Mais ren nga ñëw andi ki nga xamante ne mooy Naaw Sokaas ak Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor, dama gis ne joué nga ci carrière lu bëri, ndax combat yi ci ëpp du mën yaa tëgg lépp, mais combat yu ëpp Siteu bu Ngor yaa ko tëgg. Tey nga andi ko diggante Naaw Sokaas, la moo waral mu jóge ci Alioune Seye daanu, nga andi ko Naaw Sokaas?
Waaw, lépp liggéey la rek. Xam nga àdduna moom, Yàlla suñu moom day boole ay doomu aadama, te Yàlla suñu moom léeg-léeg mooy gis koo neex ak koo neex mu boole la. Li nga ne bokk ni ndey ak baay sax du ngeen mën a bokk ay jikko te du ngeen mën a ànd, parce que Yàlla suñu moom boole ñu liggéey, liggéey boo xam tamit liggéey mu tegu si yoon la quoi. Mayu ma ko, mayu ma, mais ñuy business di liggéey tamit, liggéey bu tamit dafa dem bu jéggi liggéey, mais dafa jéggi coloré bu seex ko man ak moom, muy lu rafet quoi. En fait, peut-être loolu la ma woon te man loolu laa ko woon, parce que àdduna moo toll foofu noonu quoi. Ba may départ ak moom di ko tegal combat, fu ma tourné ñu naan lii du combat, lii du combat, muy diggante ak Caatu Rebeuss. Yàlla suturaal ñu balaa 5 heures gars yi def gise fermé. Waaw, booba ba tey nag ñoo ngi ci nekk ak moom, di liggéey ak moom, di jàppalante quoi, parce que àddina ay jàppalante la. Ñun ñëpp kenn mënul, Yàlla suñu borom rek moo mën quoi.
Mais dañoo gis mu dugg ci diggante ak Alioune Seye. Bi mu ci duggee, ñu ci bëri na Alioune Seye ko raw ci làmb, mais nga tëgg diggante Alioune Seye, mu nekkoon combat boo xamante ni keroog bi mu taxee, waa géej waay gépp dañoo génn taxaw jàppale ko. Siteu bu Ngor ñëw ak ay mbokkam, mais mu ñëw daanu ci. Ñu ne Siteu est-ce que du jël moromam, nga dugg laa ko ci ki nga xamante ne ni mooy Naaw Sokaas. Lan moo dugg ci Naaw Sokaas? Naaw Sokaas nekk mag moo xamante ni Naaw Sokaas bëri ak Siteu, Naaw Sokaas bëri fekk ndaanaan bu ne, nga boole ko Siteu bu Ngor, est-ce que teelul ci moom?
Mais xam nga, làmb dafa toll foo xam ne képp kuy liggéey da nga ñaan Yàlla suñu borom nekk ci développement pour avancer. Ñun suñu carrière bu ñu ci tegee Naar Sokaas rek, duñ ci sant, dina santaat Yàlla quoi, parce que ñun peut-être ay ndaw la ñu nekk ci làmb di góorgóorlu ak a béy suñu waar. Siteu tamit di xale boo xam ne xale tamit bu nekkee xale yaru, mun nga am lu si sa carrière, parce que tey bëri Naar Sokaas mérito na ko, parce que ñëpp gis nañ ful bi muy dégagé. Bëri Alioune Seye ñoom mérito na ko, ndax gis na ful bi muy dégagé, parce que Siteu Ngor mbër mën na ko gën a seer, mu ëpp ko mbooloo. Kon loolu moom nag lu mérito la quoi. Te gëm nañ ne bu paree ak Naar Sokaas dina am combat boo xam ne Sénégal gëm nañ teg seen bët, te loolu lu nu gëm la, te incha Allah ñoo ngi ciy dox.
Ah, balaa ngaa ñëw ci loolu sax, loolu da nga cee teel a ñëw, mais journée bi, parce que nag daneen naa Siteu, Naaw Sokaas, mais am na yeneen boo xale yoo xamante ni ñoo ngi ci biir combat yi, naka la demee?
Waaw, xam nga Siteu bu Ngor, Naar Sokaas, da nga ko tuddee président Amadou Ba, premier ministre quoi. Di ko ñaanal tamit moom li mu bëgg ci carrière am, Yàlla suñu moom defal ko. Gis nañ taxawaayam tamit. Bés bi ñu jël ko jagleel ko, jagleel ci président Macky Sall, di leen sargal ñoom ñëpp, parce que day bés boo xam ne bés bu ma ñor la. Te man nit su ma nekkee di liggéey ak yow, du ma ci xool sax sama intérêt 100 %, mais damay xool li ma la mën a jàppale, ma jàppale. Man lamb ji maam si laa leen mën a jàppale, ma ànd seeg ñoom sargal leen ci bés boobu. Mais day bés boo xam ne bés bu ma ñor la, Ouzin. Bés bu ma ñor mooy xam nga tey bu ma jëlee presque cinq grands combats indil amateurs yi, bëgg amateurs yi kontaan. Mais xam ne Fourrière boo nee muy bëri si tam Ngor spécial, Fourrière mënoo xam ci bëri, Fourrière mën na xam ci caay-caay, Fourrière xam ci supporter, ñu boole ak Caatu Jolof, lépp bëgg a bëggal te amateurs yi, parce que bëgguma guddeel benn bëgguma benn amateur mer, parce que tey amateurs yi ñaar dafa am nga ñu boole Siteu bu Ngor ak Naar Sokaas, am na ñoo xam ne critique yi day na bëri, mais da nga leen indil Fourrière ak Caatu Jolof. Léegi ku critique Siteu bu Ngor, Naar Sokaas, Fourrière ak Caatu Jolof la ngay critique? Foofu mën a fa critique, parce que di ngeen xam ne lii nii 50-50 la. Boo paree nga indi Babacar Balde, xam nga ko, ñu boole ko Saba, loolu mën nga ne lii 50-50 la. Boo paree Sey Jàmbaar, xam nga ko bu baax.
Nekkatul lu ñuy présenté ci làmb. Ci keppaaru Modou Lo la yaroo rek doy na champion. Ñu boole ko ak ki nga xam ne moom Ngoma ñëpp a ngi koy seet, dégg nga temps coow li am ci làmb jooju. Kon tey ñun bu ñu jëlee cinq grands combats indi ko amateurs yi, indi ko Sénégalais yi, te jaay leen ko ci prix bu no yomb ci 2000 francs, loose ak amateur jaay ko 5000 francs, ñun yorewuñu amateur benn te pare pour indi cosaan ak aada. Parce que làmb bëri na promoteur yi koy teg te duñu indil cosaan ak aada. Parce que làmb ne ko da ngay jaay rek am bonheur, am xaalis, non, mais il faut nga indi cosaan ak aada. Cosaan ak aada mooy indi séeréer si, indi pël yi, indi ñëpp ñi nga xam ñoo war a bokk ci làmb, nga boole leen jox ko amateur yi. Parce que incha Allah daal lépp loo xalaat ne le 18 février dimanche incha Allah Ouzin di nga ko gis ci làmb.
Ñu war a gisaat Naa Sokaas, parce que Naa Sokaas bi mu fi jógee diggante Liss Ndiago dafa am défaite. Siteu bi mu fi jógee ci défaite la jógee, nga boole la ñoom ñaar, defe naa ni ku ci daanu moom loolu beneen affaire.
Non, dëgg la, dama la ñoom ñëpp ay champion la, ay jàmbaar la. Noonu Ouzin, jàmbaar moo neex àndal. Man damay jàmbaar, ma dama bëgg ànd ak ay jàmbaar. Barke Alxuraan Ouzin, bu 5 jotee boo ñëwee arène nationale di nga xam ne ceddo yi dëgg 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 ñëw nanu.
Ñan ñoo ñëw?
Ceddo yi nañ ñëw. Bu 5 jotee di nga ne ma petit ana ceddo yi fu nekkoon. Gars yi làmbagunu, gars yi dañuy nii rek, dañuy randar rek.
Kon yi fi doon am gars yi dañu doon sóob rek, làmb ngi doog a am fi mu toll nii.
Ba le dimanche si 17 heures nga xam la ma la wax. Yaa ngi sa micro, yaa ngi say bët. Coow li bëri na, wax ji bëri na, mais ñun li ñuy def dañ ko maîtriser, dañ ko mën, dañ koo xam. Nekkul lu nuy trouser, duñu koo jàng comme ni ñu jàngee, ni ñu di jàngee école, noonu lañ jàngee làmb. Dugg ci làmb, dem ci mbapat yi, mbapat dem ci mbapat yi, mbapat yi jeex. Comme bu doon Alxuraan doon tare ay téere par téere par téere, étape par étape. Xam nga kooku bu ko ki nga xam dafa xëy rek ñëw dugg ci làmb, bëgg a teg làmb nag dugaluñ ci làmb, mais amour bi ñu ci am ak li nga xam ne bu ñu ko tegee amateur yi chaque jour ñu kontaan ci, jaaykatu béy kontaan ci, vendeur yi kontaan, ñëpp kontaan ci, jaaykatu ndox ñëpp kontaan di xaar Petit Production journée. Yàlla xam ne chaque jour ma demee stade dana ma Petit sa journée kañ la, parce que yaa ñuy bégal te yaa ñuy satisfait, yaa ñu jox lu ñu bëgg. Kon loolu sant Yàlla. Ouzin, làmb amatul lu may prouvé ci làmb. Barke Alxuraan kam bu fa yemoon sax neex Ouzin.
Mais sànq ba léegi damay dégg nga naan coow li bëri na, coow li bëri na, te làmb yi yegg seegul. Petit, coow li ci na ban côté la bëri?
Mais xam nga coow ñi gaañ amul baat la, parce que kii dem ñu nekk ci ginnaaw, ku nekk ci ginnaaw kenn du la corné, mais boo nekkee ci kanam foog ñu lay corné. Xam nga te ñun Ouzin Yàlla dama suturaal ñuy ay ndaw ñëg suñu ay moroom papa, suñu moroom ay nijaay, ñuy buuxanteeg ñoom. Booy buuxanteeg ñoom da ngay sant Yàlla, parce que ñoo xam lu ñu war, ay xel lañu, ñu ngi suñu yoon, ñu ngi liggéey. Mais tey bu ñu demee tey xam nga bu nga gis làmb ñu teg làmb, ñëpp war a ñëw tey, xale yi bu ñu demee bu jël seen i million def ko ci làmb, war nañu encouragé, jàppale leen. Comme ku ñu mel ni ba ñoom Baye Ndiaye Zador ni ñuy def, jàpp taxaw ci bés bi, jàpp si barke Serigne Touba Mbacké, jàpp ci Amadou Ba ak lépp ñoom Zador Baye Ndiaye aw ma fayam grâce à Paul bu rafet na, maa ngi koy sant bu baax ci loolu, comprends nga. Mais tey da nga gis làmb tey nga jëm ci bés, coow yi bëri lu bëri Ouzin, xam nga làmb ni muy doxee te Ouzin ñun te instant bi dépassé nañ coow. Ouzin yow xam nga man boo bëggee yëngal dama yëngal gém bi maa ko moom.
Mais man loolu ma jaaxal, Petit bu tëggee wax ji day bëri, Petit bu après làmb sax, Petit ci ay coow, commencement làmb coow, après jour làmb coow, après làmb coow, mais lan mooy problème bi Petit?
Non, dama la gém bi maa ko moom te bala ma ko yëngal dëgg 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 la 18 ci guddi.
Non, gém bi nag yaa ko moom ak say nawle.
Dama ne bala maa yëngal la 18 ci guddi jàpp la le 19. Ouzin di nga dégg dëgg yow, may ma rek tam day yow bëgg ngaa dégg dëgg, mais di nga dégg dëgg si ko balaa di nga dégg dëgg yow le 18 ci guddi boo teewee sa kër di nga dégg dëgg. Ouzin man ngay waxal di.
Fi mu toll dafa am leen loo waaj lu bokkul ak le 18 bi.
Siteu bu Ngor am na combat boo bëgg a dégg dëgg, dox nañ ko mbër bu mag ci làmb le 18 ci guddi naa woon affaire yi nga xool affaire jërul coow li bëri, affaire bi jërul nan ko Nan ko waxtaan rek affaire yi, xoolal nan ko waxtaanee parce que ñun ay ndaw lañu yoo xam ne dañoo am lu nekk suñu ginnaaw lu bëree bëree bëri.
nan beneen. Siteu bu Ngor am na beneen combat bu wuuteeg le 18.
Lu bu dee le 18.
Kon su ma déggee Siteu bu Ngor fi mu toll ñaari avance la lekk.
Dëgg ma wax dina bëre mbër mu mag, mbër moo xam ne rawee na ko ci làmb ba muy mbër moomu di bëre, mbër moom bëre na fekk ku ne te Siteu bu Ngor incha Allah ci kanam suñu borom ba le 18 incha Allah di nga gis loolu. Ma tegal lu taal dama la ko may nii rek comme nii quoi, xam nga sama.
Avant goût la.
Avant goût, xam nga yow sama xarit nga.
Waaw, loolu am na.
Te loolu la Yàlla dogal, mais ñun Ouzin gémm ñoo moom coow li bëri na gars yi, xam lu problème mooy wax ji day bëri, mais ku nekk bu ku weet ku ne xamoo ko la mën, mais nag gars yi bu ñëwul fu ñu jëm dañu yebal booy rek ñu nekk di bruit, xale ndaw di bruit.
Gars yi ñemuñ fi ñu jëm moo tax ñu yebal.
Yebal booy ñu bruit. Ouzin man dama ñëwee fi mu jëm, Ouzin man mosuma toog sax di xalaat sama carrière, parce que Ouzin teg naa la maay sama jàmm, maay dox fu ma ne maay def man. Ouzin lamb ji tey exemple am ñuy teg lamb jël pression bu bëri teg seen boobu. Man tey nii tey suba tey la Saint-Valentin damay dem sangu ba set doxantu ji sampu Taal oto yi, xam nga yaa ma gën a xam, Ouzin.
Kon fi mu toll nii, gars yi li ñuy tëgg combat di yënnu bés bi, di xaar bés bi ñëw, yow loolu fekku la ci. Yow yaa ngi xool ngoon noo Saint-Valentin pare doo ko jublu ci le 18.
Ouzin, dama la moom samedi ba ma war a tëgg ci samedi ba, samedi boobu sax mën naa cee noos, xëy dimanche sangu ba sa demee saat, parce que dama am lu dama gëm, li ma def dama ko xam, li ma tëgg dama ko xam.
Da ngaa xam ne daal amateur yi li ñu leen woo dinañ ci ñëw wuyu si la ci bu baax.
Dama li ma tëgg dama ko xam. Li nga tëgg boo ko xamee doo tiit. Li ngay def boo ko xamee da nga jar ngay tiit di raf raf fu ne nga fay jaar di woo ku ne di yàq ku ne jaru ko. Affaire bi liggéey la, kuy na nga ñeme ci li nga def, focus ci nat. Mais xam nga làmb léegi da ngay gis sax xam nga ay détails yu bëri te jaru ko. Ouzin, lii géej la.
Ku ne mën ngaa ñëw tànk.
Barke Serigne Abdou Karim, ku ne mën ngaa ñëw tànk géej. Jarul xeex, jarul xuloo. Ku mun rek mooy xuloo ko wax ak yàqante ak yooyu jaru ko. Ouzin, man tey dama gëm ne man Petit Production maa ngi di ay produits yu bëri yu ma war a génne ci làmb, te ñoom gëm naa Yàlla suñu borom dafa war a jaar samay loxo ma gën leen si làmb. Su ma gën si làmb pare jox ñeneen ñu tëgg, voilà.
Mais ñaari avance fan yii gars yi doon wax ñaari avance, est-ce que gars yi duñ ko bàyyi ba ci kanam wala bàyyi ba mbër génn ci contrat nga tëgg mbër mi joxaat ko benn avance?
Mais mbër maanaam moom ñoo yàgg a liggéey di wala yow da nga fàtte loolu, jëluma mbëram jàmbur, parce que mbër mi maanaam moom suñu diggante ñëpp xam nañu. Mais am naa yéene ci moom, moom am na ci yéene ci man. Même naa su ko peut dama ko jox combat am bëri te maa ci yeneen combat, parce que lamb sama liggéey la, nekkuma ci loo xam ne tey du sama liggéey. Lamb dama ciy maîtriser, dama ko xam. Comprendre nga? Nekkuma ci loo xam ne Ouzin damay daw di taqatu di daw di laqatu.
Mais léegi dafa am lu may laaj, Siteu bu Ngor ki nga koy jox moroomam la wala koo xamante ni loolu laa bëgg a xam, parce que dama fay gis combat boo xamante ne taxaw na, yooyu yëpp dama ko gis.
Loolu gars yi xam nga le problème Ouzin, man xam nga yéen am yoon du ma ci bëgg a détaillé, du ma ci bëgg a sori, xam nga loolu.
Xam nga ñun ci làmb lañ nekk, su ma gisee Siteu bu Ngor ak keneen.
Gars yi naan gars yi di wax rek, ñooy wax rek. Xam nga ñun tey exemple.
Combat boobu taxaw.
Déglu ma, loolu du ma ci mën a wax instant bi, mais le 18 ci guddi mbala le 19 di nga gis lépp. Ouzin, wax ci jëru muy bëri. Ouzin, ñun lu waay di xëccoog ñu mënoon ko bay ak yow, parce que Ouzin ñun dañoo am ay ruq, dañoo denc lu bëri ba lu war a feeñ ci fii ak le 18. Ouzin, li gars yi di xëccoo ñun mën nañ ko, mën leen a aal man mën naa la aal sax nga pare ma récupéré waat. Man
Da nga jàpp ne bu ñu xëccoo yow nga bàyyi ko ak ñoom.
Serigne Abdou Karim mu xëccoo ma aal leen, bu ñu pare ma récupéré waat. Barke alxuraan kër amul problème boobu. Ouzin, ñun tamit ay taalibe Serigne Touba lañu, ñun dara jombuñu, ay xel la ñuy liggéey boo mais sant Yàlla weesuwul ngay liggéey ba tollu fenn fi nit ñi xëccoog yow di xeex yow di xëccoog yow te jàpp ne am nga am na ndam te amuñu ndam. Xam nga li gën a bon, ngay xëccoog nit koo xam ne li ngay xëccoog moom sax moom lijjantiwul loolu, nga jàpp ne am nga ndam te amoo ndam. Ouzin, man gaynde laa, man du ma, man bu may guerre damay guerre ak ñi nga xam ne saa ay capacité la na am, mais man boo toogee benn niveau du ma guerre ak yow, te moom man boo du jël avion dem sax du ma guerre ak yow.
Da nga jàpp ñi guerre yow duñ jël avion.
Non, promoteur bu dul jël avion dem di ñëw du ma guerre ak yow. Déggoon ma la yow boo toog boo dul laal business class di dem di ñëw du ma guerre ak yow. Booy nan saa yi du ma guerre ak ñoom, amuñu niveau di.
Mais làmb ji benn booy fi nekk muy jamee kii kese.
Jam c'est mon ami, jam waxuñu ko, jam Yàlla na yéeg avion bi ñëw yow.
Moom la wax, moo tax man a jam doo.
Bàyyi ma ay Ouzin.
Non, léegi kan ngay waxal, ban promoteur moo fi nekk te du jël avion?
Dama la man ku may geeral da nga mën di jàll business class dem di ñëw, sa niveau xaw a tolloog sama niveau tuuti, ñu mën a wax mën a xuloo.
Dem semaine ñëwaat semaine.
Dégg nga moom wax de, mais fekk yaa ngi toog ci réew man may dem ni ñëw mënuñoo xuloo, parce que loo ma loo soxla ci man ma buux la ko ba pare ma récupéré ko.
Lan ngay wax amateur?
Ouzin, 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 maay làmb.
Maa waxal amateur yi.
Ouzin, maay làmb.
Adama sax ne ma laaj neen ma nañu nga baaxee ñu si kan ma adversaire.
Non, wuy ma def ci cote nag Ouzin nag wax lépp xam lépp wax lépp comme ñoom yaakaar nañu. Peut-être Sénégal yi ñoo ngi toog di dégg ay wax fu ne Ouzin doo foo dofuma ñoon waxante dëgg, mais dama la lu mu ay gën a bëgg ma àll la soo paree ma récupéré.
Non, gars yi lan la ñu yaakaar ak gars yi lan la ñuy wax, ban combat la gars yi di wax?
Dama ne man du ma tudd turu kenn, comme nag sama nouveau dépasse na toog di may kenn code ci ay réseaux sociaux. Suba ngay toog sa kër yaa ak say njaboot di seetaan di am code, du ma may kenn code. Dama jëm ci bés le 18 février, dama koy focus ba mu jeex. Bu le 19 ci guddi boo ñëwee nan waxtaan Ouzin, wala le 19 ci guddi yow déglu ma la li ma war a wax ci yow laa koy waxee waat. Joxal sama doom day mu égale.
Moom sa agent la wala sa manager la wala sa lan la?
Kii mooy lépp lépp Petit Production moo ko géré fi mu toll nii, mais dara xew sa Fallou Fall Touba sama xarit sama doomu ndey, gis naa taxawaay bi, gis naa jàppale yi Fallou Fall Touba Galzo 94 boobu amul yaa xalaate, xaritu ñëpp la, xam nga kenn du moom ci réew mi.
Moo bàyyi ko mu yeggali, après di nga tàggatoo. Nuyu naa.
Fay naa la Ouzin.
Ci loo ne?
Maa ngi nii di la ziar bu baax.
Lan ngeen di waajale di?
Ah, lu rëy rek nar a def dëm arène nationale. Kii promoteur boo xam ne la wutul xaalis si làmb, wutul pour après pour am revenir wala pour am gagnant. Daa xool amateur yi lu ñu soxla mu indi leen ko. Amateur yi ñoo tànnal seen bopp seen combat ne lii la ñu bëgg, mu defal leen ko si prix bu yomb.
2000 francs dugg si stade. Siteu bu Ngor, Naar Sokaas, ah Fourière, Thiatou Jolof. Xam ne loolu da ko may comme kii bu noo ko deewut xaalis si làmb wala dara, mu def ticket yi 4000 wala 5000 te day fees. Kii jàmbaar la, liggéeykat la, dafa jógee dëkk ñëw dëkk ñëw sanc Medina, ñëpp bëgg ko, sekkal ñëpp jàmm, nekk si liggéeyam, focus si. Comprendre nga? Siteu bu Ngor nekk waaye mu yàgg ko tëgg ay combat du tey. Xoolee image yi ba mu dalee Siteu tëgg Siteu bu Ngor, loolu weesu na, kenn xamul woon Siteu bu Ngor. Phénomène la moo ko génnee. Kon xam ne kii jàmbaar la te dóorkatu waar la, des voyages di ñëw, alalam du ko boole kenn. Comprendre nga? Làmb ji laa lay wax ni Ouzin, 12 heures 13 heures ku mu fekkul stade boo dugul yaa tooñ sa bopp, parce que amateurs yi ñoo woote bis bi, ñoom ñoo ko moom, dañuy sargal amateurs yi. Drapeau bi ku nekk mu ngi koy xëccu, mu bàyyi ñëpp tuddee ko Amadou Ba, parce que dafa am lu mu gis si moom, mooy premier ministre Sénégal, nañ ko nangul ba pare di xëccu président, mu gis si moom dara. Jàmbaar la te jàmbaar mooy bëgg jàmbaar. Ku bëggul jàmbaar xamal na yow yaa fës nga, te moom dafa bokk si làmb ji. Kii nii làmb ji da si am cër, am si wàll, nañ ko bàyyi xel. Kilifa la si làmb ji, kilifa. C'est Modou Niang, yàlla na ko yàlla yërëm, mais kii mooy c'est Modou Niang làmb ji, ndax xale bu kenn xamul moom moo koy siwal. Te nag lu mu la wax bàyyi si xel, Siteu bu Ngor di la bëriwaat de bu làmb ji jeexee, moo si liggéey ak staff.
Kan lay bëriwaat? Kan lay bëreel?
Patron bi moom moo war a wax kan lay bëreel, mais moo si liggéey ak staff bi. Xanaa loolu leer na, làmb xeere.
Gannaaw Siteu yow lay bëreel, lan nga wax amateur yi nga xam te ñoo ngi waaj le 18?
Waaw, di woo Sénégal gëm na ci le 18 février, parce que bés bu ma ñor la daal, bés boo xam ne moo ci war a sargal Sénégal gépp daal. Parce que Ouzin, lamb dafa métti quoi, te boo xool semaine yi ñëw yëpp lamb ju mag amul. Gëm naa ne fii ba le 18 février mooy lamb ji gën a mag quoi. À part le 18 nag, xam naa gars yi ñu dem vacances. Après ñëwaat.
18 mooy làmb ju mag ji. Le 18 bu le 18 jàllee ñu dem vacances.
Ñu dem vacances. Ouzin, tey jii fête la, c'est la fête, fête Saint-Valentin la. Ouzin, gars yi dañ dal rek, ñun xam nga ñun ñoo ngi jëm ci bés 4 jours, 4 jours, 3 jours bés, te ñu ngi ci ñu ngi focus ci lu nu ne daal suñu jàmm, am suñu bopp, nekk suñu bopp.
Sa xel daal daal de.
Xel daal, parce que tey Siteu bu Ngor boo gisee muy déggoon Naar Sokaas bu ñëwee, Naar Sokaas déggoon la day indi Jibi Mbaay ki koy tëgal da koy indiwaat, te loolu dama ko wax bu lu leer nañ. Fourrière ak Thiatou Diop la ñuy waaj tey. Dama ne yàlla na suñu yàlla suñu borom def jàmm ci réew mi, def jàmm Sénégal, incha Allah bu dimanche. Ouzin, dimanche lu waay waxoon na ci dellu. Bu lamb Lu waay waxoon na ci dellu, bu lamb jeex rek ma Tëj seen lama ñu déggoon ma naan Ouzin, barke Serigne Modou Mbacke, billaay walaay Ouzin, bu lamb jeexee dimanche si guddi ma toj réew mi.
Lu waay waxoon na ca delluwaat. Waxkat yi. Bu làmb jeex yaa ko jox rendez-vous, jox ko rendez-vous ñu lay seet.
Ma ne bu lamb jeexee ma toj, bu lamb jeexee ma toj réew mi, te balaa lamb jeex incha Allah dinaa jox lu leer nañ sa loxo. WhatsApp bee ngi fi. Naa teg ay preuve sa loxo. Mais balaa loolu maa ngi sant ñoom Albes, ñoom Cheikh Ngom, ñoom Baye Jili Kolobane, wax dëgg fa la waa Petit Production, ñoom Laay, ñoom Cheikh Bass, ñëpp ñi nga xam ñooy son, ñoom taala bu jeex jàmm, ñooñu ay góor lañu di son ci Petit Production te mënuma dem sans ñoom. Di nuyu waa presse, ñoom Omar Gambien, xam nga sama waay la, bilaay gars yi. Ouzin, man namu dara moo tax làmb nii, xam nga ay ree lan may def rek, kuy xëccoo man ay ree nga may def, bilaay walaay. Le 18 février xam nga, mais di nuyu ñëpp maintenant pour lavage, maa nuyu ñëpp, di nuyu sama mama Tampico muy Catalina, di jigéen ju mën góor, di jigéen ju baax. Catalina day jàppale làmb gépp, promoteur yëpp, te xoolal du ci lii dara quoi, billaay walaahi moom jàmbaar la. Gis nañ Zador Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, billaay walaahi ñoo ci jàpp bu baax a baax a baax, di wax Sénégal ñu consommé Zador bu baax. Di nuyu Pël bu rafet, di nuyu ñëpp, Albes, ñoom ñëpp, xam nga su ma limee damay juum. Di nuyu Sandaga président Sandinaire, di woo Sénégal gépp daal ci bés boobu incha Allah.
Gis ngeen mbokk yi, am na solo. Tey Petit leen seet si woon, waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne ci la jëm, dox diggante ki nga xamante ne mbokk yi mooy Naaru Sokaas ak ki nga xamante ni nii mooy Siteu bu Ngor, ki nga xamante ne mooy Fourrière ak Caatu Jolof. Waaye mbokk yi, di leen jox rendez-vous.
Waa, di nuyu sama mel xarit nag Bindu Thiam, borom Paris la France, xam nga bés bi bésam la. Yaa ma gën a am. Di nuyu waa Ngoy Aliou la gépp daal, di nuyu ñëpp, xam nga di nuyu sama champion ba internet, ñëpp maa ngi nuyu daal, dégg naa ñëpp, kontaan naa ñëpp, di nuyu sama waa koñ, waa 43 maintenant bi, di wax ñëpp daal bés bi seen bés la.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique.
Yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.